Voilà. Donc des arrestations se poursuivent parce que ku sol lu weex le yaa ngi jël ku sol lu weex li, pourtant ci meeting ba la jëmoon, terrain meeting ba, mais dañ koo jàpp. Moom mooy ku sol lu weex li, mooy benn melo bu Sonko. Donc jàppaat nañu keneen ki, mu ngi noonu ñuy dugal ci biir auto police bi. Donc ci lu ma compté kon, y a quelques douzaines, 12, 13 arrestations à retenir que ku sol lu weex le di benn melo bu Sonko. C'est assez ironique, mais dafa doon taxaw xaar pour jël oto dem ci terrain meeting bi, gars yi fekk ko fi jàpp yóbbu. Donc mu ngi noonu. Kon benn melo bu Sonko ngoogu di dem, n'est-ce pas? Voilà. Waaye gars yi moom xamuñu janj ak joor, dañoo ñëw rek tonni yóbbu. Kii moom meeting am, yaakaar naa xaw ma ban police, waa police su jëppal la. Kii moom terrain meeting am ca jëppal lay doone quoi. Voilà, donc ñu progressé jël gars, gis naa ay gars fa. Waaw. Benn melo.
Assane moom ni aw na nii léegi, mais xam naa nii lay def, day jënd bi waaw.
Donc, on nous signale aussi la présence de Assane Diouf. On nous signale la présence de Assane Diouf. Donc ñu dem wëri ko. Mais benn melo. Ah, benn melo moom vraiment. Benn melo bu Sonko lu ko dal métti na. Benn melo bu Sonko dafa sol ay yére xaram.
Waaw, mais mbisaan waa ji daa mel du fekkee kii de.
Waaw, moom ay yére xar la sol, def ci ay nopp yu rëy ba nuroog bali bali ne moom mooy benn melo bu Sonko.
Li ma jaaxal moom de te
Daa taxaw di xaar pour dem ci terrain meeting bi, yor kurus gi, sol lu weex tal, di xaar oto pour dem terrain meeting. Gars yi buñ ko gisee mu taxaw nag, gars yi foog ne day manifester, jàpp ko dugal ko ci oto police bi yóbbu ko. Waa police su jëppal la, xam naa tey moom mu nga jëppal lay terrain meeting yi, waaye xam naa.
Am naa yaakaar ñu bàyyi ko de.
Ah waaw, non, dinañ ko bàyyi. Ah, deful lu garaaw nag.
Waaw, parce que
ñu bàyyi ko nag ndax ki mu àndal ki doon doxantuwaale dañ koo jàppaale.
Waaw, gars yi moom dañuy Ah.
Sama carte moo yàqu.
Boy, kaay, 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 kaay. Il paraît Assane Diouf la quoi. Sa carte nga ni?
Sama carte moo yàqu.
Loo bëgg?
Carte mémoire laa bëggoon lijjanti sama Non, sama carte moo yàqu.
Da ngay woot? Ok. Donc ñu dem xooli parce que nee nañu Assane Diouf mu ngi fi. Maa ngi ci kii. Nee nañu Assane Diouf mu ngi fi. Ñu dem, moom la ñuy wër nii. Xool ba xam dinañ ko gis. De toute façon, takk der yi ñu ngi wër di jàpp. Ñoom ñu ngi ci seeni oto di wër di jàpp ñu njort ne day manifester. Ce qui est assez ironique, maa ngi koy wax léegi, am na benn waay bu sol soru xar ne mooy benn melo bu Sonko sax, dañ koo jàpp yóbbu ko.
Mais damaa gisaa, damaa jàpp ne su fekkee gars yi dañuy jàppee, mais instant bi gars yi dañoo génn zone manifestation bi, instant bi mun nañ wax feneen. Damaa jàpp ne war nañ mun nañ wax feneen.
Gis nañu donc Assane Diouf, ñu jéem a xool rek ba xam ndax dinañu jël kàddu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Assane, ñu ngi lay ziar.
Grand, may leen ñu gérer waay.
Adama, ñu ngi lay ziar.
Dañuy pare, suñu pare yow moom ko waaye.
Pare day wax ak yéen quoi.
Ça va?
Jaajëf. Voilà. Donc mu ngi noonu. Jaajëf. Salut grand. Naka mu?
Presse bi daw na.
Ah. Donc on a repéré quand même les quelques opposants. Gis nañ fi les quelques opposants. Ñu noonu di ñëw pour manifester. Donc ñoom la ñuy topp ni. Il y a les Assane Diouf, gis nañ fi Adama Fall ak yeneen ci ay opposants. Peut-être ñëw nañu mais dañoo tas complètement, dañoo tasaaroo. Mais ñu gisagum mooy ñu gisagum mooy ci leader yi Talla Sylla, ñi nga xam ne ni am nañ tur, ñu gisagum leen. Assane Diouf la, Adama Fall ñoo am tur ci ñu ñu gis. Donc ñu xool nu wànnent di mujjee ki bëtam.
Delloo ziar bu baax.